Aywa Chérif, yéen kaay ak lu ñu xëyee, dañu koy dooree ak L'Observateur à la une, génn àddina Mamadou Yatassaye, waaye itam beaucoup de politique ak campagne bi.
Campagne bi mi ngi noonu kon, dernière parade électorale la ko daal di tuddee ak candidat yi ña nga ca ay heure moo des ñu daal di jeexal boobee campagne électorale. Propos yi nag gis nañ ko. Anta Babacar Ngom moom nee na boo saaganu dana yóbbu Bassirou Diomaye Faye ca yoon ci mbiram Ndingler ma, ndax Diomaye fa la dëkk ak dëkk ba nga xamante ni kon moom mooy Njagañaaw. Ca jamono sax moom doomi Njagañaaw di ji Bassirou Diomaye Faye, li mu bëgg rek mooy agriculteurs yi di baykat yi mu jàppale leen ba ñu gën a gis seen bopp ci réew mi doxee. Idrissa Seck moom ñëw na rek ci vainqueur, jàpp ni kon moom moo war a gagné yooyu élection. Aly Ngouille Ndiaye ma nga ca Casamance, jàpp ni daal sàqum Sénégal Casamance ko war a doon ndax la fay meññeeku. Interview tamit ak Mame Boye Diao, professeur Daouda Ndiaye moom ñëw na ci 10 actes prioritaires yoo xamante ni kon ci wàllu programme la. Ñii nag di way laago yi, ñoom gisuñ seen bopp ci boobee campagne te moonte yi fii ci Sénégal mën nañ fee compter 3 millions personnes vivant avec un handicap, mel ni kon c'est la moitié des personnes inscrites même ci fichier électoral. Ba tax na kon ils sont les mal lotis de la campagne, ndax kenn waxu leen wala ñu sóoraal yéen koy sànq ak kii di Mamadou Yatta Saay mi daal di génn àdduna. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Air Sénégal it, journal mi ngi wax suñu mbir dina renforcer flotte bi, pèlerinage bi ngir mën a yóbbu ujaaj ji. Kii moom dafa dawaan muy jànq beeg lan koy tudd ci benn tali ak i Lions yi war a football tey seen diggante Gabon.
Enquête.
Enquête ñëw na kon ci la guerre des sondages, ndax gis nga Sénégal moom loi bi mayewut sondage, wante dafa mel daal gis nga ko fin de campagne beeg aux origines d'une interdiction, gis nga ko. Ba tax na sax Tidiane Kassé mi ngi ñëw ci di ko raconter avis d'expert Moubarak Lo mi nga xamante ni wàllu statistique xam-xam la, xam-xamam ci loolu la màcc, wante gis nga ko rek lan moo tax ñu tere fii sondage lu ne mel. Journal bi daal dina ci ñëwaat.
Aywa, ñu dem ci Le Quotidien.
Promesse de campagne, mel ni kon la campagne dans tous ses éclats la yéen kaay bi daal di wax ak fa mbir yi toll ak déclaration yi nga xamante ni am na. Amadou Ba nee na 1000 milliards dina ko jox ca Ziguinchor. Boubacar Camara annoncé 800 000, waaw, 8000 milliards yoo xamante ni moom jàpp na ci wàllu éducation bi la. Ousmane Sonko du candidat, wante gis nga ko rek, gis nga nee na kenn mënta sàcc ay élection fii ci Sénégal. Les notes culturelles des candidats, loolu aussi yéen kaay bi ñëw na ci.
Le Soleil.
Ak ministre de l'Intérieur démb ma nga woon ci Thiès doon fa defal benn tournée, moom mi di Mamadou Matar Cissé ñëw na kon ci résultat scrutin daal dina sincère te du am benn contestation boo xamante ne am na ci.
Aywa, ñu dem ci Libé.
Libé daan ñëwaat ci loolu ba campagne électorale ba que les dernières heures pour convaincre la yéen kaay bi daal di waxee ba léegi. Khalifa Ababacar Sall la mu wax, Déthié Fall la même chose, coalition Dionne 2024 gis nga ko rek jàpp nañ daal Mahammed Boun Abdallah Dionne ñii wér naan dafa feebar ak dara jotu ko, mi ngi ci jàmm. Et puis yéen kaay bi nee na tamit ñëw ci objectif bi nga xamante ne Amadou Ba nee na am na ko ci wàllu rek population yeeg seen i jafe-jafe. Bassirou Diomaye Faye, Aly Ngouille Ndiaye, Conseil constitutionnel moom lankal na Cheikh Tidiane Dièye ak kii di Habib Sy ci wàllu course beeg lank gi doon lank. Et puis ñëw ci Mouhamed Rasoul Ndiaye mi nga xamante ni ak keneen di Assane Lo, ñoom dañ leen tëjoon kaso ci wàllu ak rey nit ak acquitté leen te amul benn réparation, maanaam ndàmpaay. Ba demee nag ca cour de justice bu CEDEAO jox na leen dëgg. Et puis les assurances du ministre de l'Intérieur ci dispositif beeg yu ni mel.
La Tribune.
Vers un second tour, Amadou Ba Diomaye la yéen kaay bi daal di wax den ci ñëwaat. Et puis Amadou Yatta Saay mi daal di génn àdduna, journal bi daal dinay ñëw ci mbiram. Et puis Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ni kon font perdre 1 milliard aux contribuables, ndax ñoom ni ñu duggee ci processus beeg yu ni mel, xëy suba ne banaan.
Aywa, Walf Quotidien.
Daan ñëwaat ci ay candidats, mi ngi noonu muy Anta Babacar Ngom au nom des femmes, muy élection présidentielle beek li nga xamante ni kon moom mën na ko ci boobee campagne. Et puis les tuyaux Déthié moom mi nga xamante ni wàllu assainissement ca Mbacké ak Touba, scrutin beek l'archevêque de Dakar, li nga xamante ni mooy yéenam ñu amal ci élection boo xamante ni ci jàmm ak salaam lay daal di amee. Ca jamono jooju Amadou Ba voté pas, gis nga ko rek ñoo xamante daal gis nga ko pour transformer ñi nga xamante mooy capitale bi daal di koy yóbbu, transféré ko. Loolu nag Diomaye moo ko waxoon, gis nga ko rek, ne votez pas pour ceux qui ambitionnent de transférer la capitale à Ziguinchor. Loolu nag muy réponse boo xamante ne réplique la bu kii di Amadou Ba daal di def.
Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw gën, gis nga ko ñu muy juróom ñaari sages yi dàq nan mandataire Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy ñi nga xamante ne dañoo demoon ngir daal di retirer seen candidature. Mi ngi noonu, gis nga ko rek courrier ba amul benn loo xam ne daan nañ koy jël. Greffe bi daal dina leen kon nañ ñëwaat le 29. Le 29 moom dana fekk élection bi daal di weesu. Gendarme yi moom danoo woote renfort sax ngir mandataire yi ñu bañ a yegg ci daal di kii. Ñaar ñi tam seen xëccoo bi muy kii di Saliou Sambou ak Ferdinand Coly, réero bi nga xamante ne kon amoon affaire de gros nag la ci nekk ci ay xaalis bari na trop, ba tax na sëñ Saliou Sambou daal dina saisir juge d'un référé ngir rekk ci wàllu difficulté huissier bi amul benn kon finalement affaire kii di sëñ Saliou Samb ngir mu daal di koy saisir. Et puis génn àdduna yatta saay tam yéen seen kaay bi daal dina ci ñëwaat.
Bés bi Le Jour.
Ci Amadou Ba la daal di xëy, gis nga ko rek, dernière carte avant le scrutin. Amadou, gis nga ko, ce débat la yéen kaay bi daal di waxee, Karim et moi.
Pouvons faire alliance. Moom ba léegi rek mi ngi am yaakaar ne kon dina mën a lënkaloo ak Karim Wade ci fortune. Nag gis nga ko, nee na inspecteur yi muy yi gagné, li muy gagné ci xaalis daanaka bariwut ndax jaar-jaaram ak yu mel. Diomaye Faye mi ko tuumaloon, gis nga rek le choix entre responsabilité et irresponsabilité ca jamono jooju. Te Mamadou Yatta Saay bi daal di génn àdduna, journal bi daal na ñëw ci moom. Serment de Khalifa, moom it gis nga ko rek. Idrissa Seck moom nee na seule chance pour le développement du Sénégal, moom cote la war a doon. Ñaar ñi moom li ñu jural ci koppar bari na. Yenn kaay bi nee na gis nga ko, 16 millions de bulletins tiré nañ ko pour Habib ak Cheikh. Cheikh ak Habib it ku nekk daanaka coûté nañ Sénégal 140 millions de francs CFA yoo xamante ni buñ bàyyee loolu la, soxna Fatou.
Voilà, ñu dem ci L'As ak Anta Babacar.
Anta Babacar Ngom mi ngi noonu, la grande offensive de Anta Babacar Ngom, moom mi nga xamante ni kon moom kese mooy jigéen ci candidat yi. Kon soxna si mi ngi déroulé lii di campagne am ca jamono jooju. Militants yi invité kon à l'écoute du parti, mooy jaxasoo bi am ci parti bi. Gis nga invité bi démb bi, li nga xamante ni wax na ko. Serigne Mboup opte pour la préférence nationale jëm kon ci attribution des marchés. Amadou Ba 1000 milliards dig na ko waa Ziguinchor. Habib Sy, conseil constitutionnel kon lànk na ne ñoom duñ jël sax seen mbiri retrait yu ni mel.
Ñu dem ci Vox Pop.
Ak Amadou Mactar Cissé mi inspecte, gis nga ko rek, la mise en place du matériel électoral, moom mi nga xamante ni c'est l'organisateur du scrutin, le ministre de l'Intérieur. Ca jamono jooju aussi propos candidat yi, soxna Fatou, ñu ngi ci église bi. Li bëgg mooy mbir yi am ci dal, sans fitna, violence ba ñu am ci boobee élection. Déthié Fall ma nga ca Tivaouane ak ca Bambey, Amadou Ba ngay doxal, Mamadou Lamine Thiam waa PDS ak seen réero am, Aliou Mamadou Dia bu PUR moom mi ngi annoncé, gis nga ko, 100 milliards yoo xamante ni rek, gis nga ko, benn programme quinquennal fële ca Kaolack. Kii di Khalifa Ababacar Sall tamit yëkkati ci kàddu ci jamono jooju. Cheikh Oumar Anne, caravane am dañ koo kayaase.
Ñu dem ci Source A.
Source A daal di ñëwaat ba léegi ci candidat yi, soxna si, ñu ngi nii di déroulé. Ñoom it am na ñoo xamante ni jot nañ leen cee gis ñu yëkkati kàddu ca Podor. Idrissa Seck am na loo xam ne wax na ko rek ci production oignon bi. Kii di crédité gravement malade, maanaam ñi ne woon dafa feebar, bun joon dara jotu ko. Ñi nga xamante ne mooy directoire campagne am weddi nañ ko. Déthié Fall yëkkati na ay kàddu, Pape Djibril Fall ma nga ca Fatick, Anta Babacar Ngom ma nga ca Mbour, soxna si Koumpentoum it sëñ Aly Ngouille Ndiaye ma nga ca woon. Caravane kii di Diomaye ba nga xamante ni ay heures yu xëdd sax ñu ngay campagne ca la daal di nekk ca Saint-Louis tamit, Khalifa Ababacar Sall ma nga ca.
7h08, Chérif, ñu dem ci Le Témoin.
Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy Anta Babacar Ngom à la une du journal. Maître Ablaye Wade ak lu jëm ci rétention fonds de campagne yi la daloon PDS ca atum 2012, ndax du daal APR ba mën a jur lii di ay vote sanction. Yéen kaay bi ñëw na ci Diomaye mu nga ca Fouta, Idrissa Seck la même chose, jëm kon ci choix yi nga xamante ni mooy UJTL yi ko daan jàppale. Khalifa Sall it mu ngi ci xëtu yéen kaay bi, tout comme meetingu Benno Bokk Yaakaar ca Pikine nag, kii di Amadou Ba.
Sud Quotidien.
Dernier rush la tudd, lu toll si kon ci moins de 24 heures avant fin wu campagne bi officiellement. Tey ci 0 heure la candidat yi nag ak photo yeeg histoire, gis nga ko rek, pêche voix yeeg li nga xamante ni kon mooy récalcitrant yeeg projet yi. Yéen kaay bi daal tënk na yi nga xamante ni moom mooy situation bi ak quelques heures de la fin de la campagne.
Tàggat yaram ak Record.
Duel de favoris à Amiens. Amiens ci foofu, ah waaw, mel ni kon waaw, wax nga dëgg sax, parce que ñi ay panthère la, ñi ay lion. Gabon ñooy panthère, Sénégal mooy ay lion. Ba tax na rek ñëw na ci li nga xamante ni kon mooy Amiens, match ba noor a am blessé yeeg, gis nga ko, gars yi nga xamante mooy Pape Gueye min daal di forfait, gars yi ngi reetaan. Kii di Aliou Cissé di sélectionneur moom gagné oui, mais en tournant l'effectif. Ñu xaar ni kon yëngu-yëngal dina ci am ca jamono jooju. Mory Diaw, gis ngeen ko ci conférence de presse bi, li nga xamante wax na ko, 3 RV électrique pour les Médinois, mi ngi jëm kon ci Jaraaf mi nga xamante ni war naa football championnat bu Sénégal.
Aywa, stade.
Des Panthères à dévorer hein, pour un nouveau départ. Mu mel ni kon équipe nationale bu Sénégal war nañoo jaye ak seggi Gabon yi ngir ñu xool ñoom ñaar fan ni mujj ci la yéen kaay bi daal di ñëwaat.
Ñoo jeexaleeg sunu lamb.
Bombardier ne réalise pas son rêve, dernier combat sans dans l'arène, loolu la bëgg. Est-ce que dina amam déet ci mbiram attaque yooyu? Xëy na am na ay obstacle ba tax na kon yéen kaay bi daal na ciy ñëwaat ak ay programme bu làmb yeeg saison beeg jëm ci lutte avec frappe.
Dëgg la, merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon yéen kaay ak la ñu xëyee. Mun nga taxaw ci candidat yi ak campagne bi. Mortala, mu mel ne tey bu mu nuy jotee.